Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mën a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Wa sallallahu wa sallama ala abdillahi alladi istafa Muhammad ibn Abdullah almamduux bi axlaaqi alxaabida. Wa ala alihi wa saxaabatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diin. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi tàmbalee sunu kàddu ci nuyu mbooloo mi fi teew, di ko jaaree ci sunu sëriñ su baax si féete ñu gannaaw te sunu lépp nekk ci ñoom. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Ci noonu it di ko jaaree ki nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, Cheikh Mouhamadul Maamoun. Ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy ziyaara bu baax te ko di ko ñaanal ak yàgg fi lool te wér, yàgga teewee liggéey bi nu mel bi jaaxi Cheikh Moussa. Di nuyu bu baax ki nga xam ne kenn ku nekk ci ñun moo sabab sa déplacé wu fa nga ne ba fii ci Kaarang, di Cheikh Ibrahim Cissé mi nga xam ne kenn la woon ci góor ñi nga xam ne ñoo waroon sëriñ bi, mu jaral leen lu ne. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaara bu baax a baax. Di nuyu it ki nga xam ne waxtu wuñ defee lu mel nii suñ xel ci moom lay dellu, doonoon kenn ci Cheikh Moussa Cissé. Li ëpp ci lim daan wax muy jaaree ci moom, Cheikh Moussa Touré. Cheikh Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziyaara, di la ñaanal lool nga yàgg fi te wér, yàgg dimbale njaboot gi ba ñu doon ay suufi yoon a dëgg. Yàlla na ko sun borom def bi jaahi Cheikh Moussa. Naka noonu it di nuyu ñi nga xam ne ñoo teewandoo ñun ci bis bi te seen yitte du dara lu dul ñëw teew la Cheikh Ibrahim, ndax ku ne xam na ko ci kër gi. Cheikh Mor Loum, ñu ngi lay ziara. Cheikh Souleymane Sarr, ñu ngi lay ziara. Sëriñ Dara Xaas, ñu ngi lay ziara. Sëriñ Alxaaji Touré, ñu ngi lay ziara. Maam Cheikh Xuma, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, waaye ci turu Cheikh Ibrahim. Su ko defee ñuy nuyu it ñeneen ñi nga xam ne fekkele seen nañu bis bi, bokk ak ñun diine ji, mu jaral leen lool, ndax lii firndeel na ko. Di sëriñ Tamsir Coy, ñu ngi lay jotalal nuyoo, ñu ngi lay ziara bu baax. Sëriñ Ibrahim Kebe, Sëriñ Moussa Kama, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara. Ak lim nag daa yombul, ndax boo ko defee rek dina am koo bàyyi koo waroon a wax, waaye daal ci gàttal ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci turu sunu sëriñ bu baax bi ñu fekk la ci di Cheikh Ibrahim. Ñi ñëw beneen yoon, noonu lañ ko mën a waxee, ndax lii mooy sunu yitte. Ñëw beneen yoon ci beneen bërëb, fekk si fi kenn koo xam ne yitteem ngoneem lépp da ko joxoon sëriñ bi, Ñu ñëw ànd ak moom ngir jëfandikoo wala jëfee lenn ci mébétu sëriñ bi, te mooy bu ma soñoon buntu kër gu nekk ñu tàdd fa tudd fa Yàlla, buñ ko wàccee leeral ci lenn. Di ndokkeel bu baax góor Yàlla yi nga xam ne ñoo doon jëmmal zikrulaa bi léegi, muy li nga xam ne moo war a lépp. Barkeeg diine ak yaatoom dem na bañ yaakaar ne mbirum Yàlla mën nañ koo jaaree fudul laa ilaha illallah. Waaye ana loo ci gis? Muslimoona yi tey lañ ëpp, te gis nga ne jukko yi tey lañ gën a yàqu. Muslimoona yi tey lañ ëpp, te gis nga ne tey la jàmm gën a ñàkk. Kon lan moo tax? Sabab bi mënuñ koo tuddee lu dul jaaree lislaam fi dul aw yoonam. Ndax ku ne xam na ne lislaam depuis aadama ba léegi mën nañoo indi wuutee bu ne ci jëflante ya, ci yëngatu ya, waaye wama nit ki yóbbu ko ci Yàlla, ku ne xam na ne ci aadama ba léegi mënut a changé. Faw rek jaaree ko ci laa ilaha illallah. Su dee tey nag mën nañoo wax Muhammad Rasulullah, waaye ci démb amutoon. Kon nga xam ne priorité bi mooy fexe ba nit ki dañ ci jëmmal lu dul boroomam te jëmmal boroomam donc. Lii ci aadama ba léegi mooy li fi nekk, te xëy na mën nañu wax ne du changé mukk. Annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul xawaaya. Waaw, mooy fi ñuy tàmbalee, bàyyi ko it mooy fi ñuy tàmbalee, fi ñuy day, mooy day ak yàqu. Annahu mabda'u wa nihaaya wa ilayhi yantahi sawil hidaaya. Kon amul fu nit mën a jaaree lislaam lu dul ci baatub laa ilaha illallah. Leneen lu dul moom rek mën naa rafet lool, mën naa rëy lool ci gis-gis, mën naa xëy nit ki lool lu baree bari, waaye taxul nangu suñ borom nekk ca. Te nag jëf yi moom lu muy bari bari, nangul Yàlla rek mooy li ci am solo. Cheikh Moussa Cissé nag xam gi mu xam lool, xam gu mat sëkk, moo tax mu ne woon ku Yàlla bind rek yor naa sa njëriñ. Ngir tasaare njëriñ googu nag moo sabab lu mel nii, ndax nit ñi yëguñ ne dundaguñ lislaam. Ku ci ne rek jàpp nga ne yaa ngi dund lislaam, ba tax na boo ko ci génnee rek mu mere la. Waaye dund lislaam ci lu dul laa ilaha illallah ci aadama ba tey xamuñ ko. Julli gi luñ la ci wax te moo ci gën a rëy, koor gi luñ la ci wax yi ci gën a rëy moo ci topp. Laalakum tattaxoon, tanha anil faxsaai wal munkar. Kon bu mu ci yii rek li muy jëriñ nit ki mooy fexe ba mënee ak boroomam. Bi ko Seydina Ali laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, daf ne ko mooy laa ilaha illallah. Mu xeeb ko lool, ndax tudd gi fekk na ko fi, ñi ciy yëngu fekk na leen fi, waaye du loola rek. Loolu daloon Seydina Ali nag ca démb, ñu bari ci jullit ñi moo leen dal si waat. Ba tax na defal Yàlla lu mu jël daf leen di jafe, coono bi ñu nekkee yëpp moo leen ko yóbbu, moo leen ko yóbbee. Waaye jubóog sa borom waxtu wu amee rek coono jeex. Loolu dong nga taxoon sëriñ bi ne su ma àddina nanguloon ma soppi ko lem, ndax ñëppay dund jàmm. Su ko defee leeral loolu, yee ko ci xolu nit ñi, du sababu nag nañ ànd ak ñun, déedéet. Bépp déclaration boo dégg kër Cheikh Moussa def ko, du sababu ku leen topp. Fa man saa fal yu'min Wa man saa fal yakfur, loolu mooy tëjukaayu seeni discours. Lii seen yitte rek mooy nit ñi jóg dem ci seen boroom te xam ne loolu mooy mujj. Bis bu dara dul doy, loolu moo fay soowee nit. Loo fa am nag bëggaat leneen lu ko ëpp, ndax yoonu Yàlla noonu la bindoo. Cheikh Ibrahima daf ci léemu lu am solo ci suba gi, mooy dem ci Yàlla. Li tax mu doy waar mooy loo ci téye rek ba xam ko ba jëriñoo ko rek, da nga koy daal di fàtte, xeeb ko. Ndax lan? Yi nekk sa kanam gën koo rëy, gën koo riche. Loolu nag la ñuy yëgle ne nit ki mënu koo am te àndut ak ku ko am. Am gi ko Cheikh Moussa am nag di ko tasaare fu ne, loolu moo tax ba yegg si fii. Ngir leeral loolu laa biire ci nit ñi, ndax jëfandikoo wax yonent bi balliqu anni walaw aaya, ak it wax suñu borom ne fasda bi ma tu'mar wa arid anil musrikin, loolu rek mooy sababu suñu jotaay bii. Moo tax Cheikh Ibrahima nee na conférence du ci priorité. Aka wax dëgg, priorité bi mooy yee nit ñi ci ñu xam ne nit ki ñëwam ak li ko fi bàyyi dellu ci Yàlla dong la, du leneen. Wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisin lahu diin. Loolu nag moo wér. Leneen lu waay def rek pour Yàlla, Cheikh Moussa nee na soxlawul, maa lànk nanguma la wax. Su ko defee fexe ba nit ñi yeewuwaat xam ne lu dul loola du moom, mooy li sabab ñu tànt fii indi fi bagage yii pour ñëpp jot ci. Yàlla na Yàlla may ñu ak fasaaxa goo xam ne lépp lu ñuy wax rek nit ñi daañ ko dégg. Su ko defee balaa ñuy tàmbali waxtaan wi, du ñàkk ñu jox Cheikh Ibrahima mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, mooy borom jataay bi, ñun ñëpp moom lañ fekkele si, mu def ak ubbi ci waxtaan wi, dalal gan ñi mu war a dalal, ndax xëy na sunu dalal dana tuuti lool ci ganam ñi, ndax gan ñu riche lañ. Su ko defee kon dañ koy jox kàddu gi mu dalal gan ñi. Suñu noppee jox sunu jëwrin ki nga xam ne suñ ci noppee daal di jox sëriñ bi sant Coy, sëriñ Tamsir Coy, nga xam ne aw yoonam dafa xaw a jàmp lool te bëggoon naa jël kàddu. Su ko defee noonu la ñuy tàmbalee jotaay bi. Kon dañuy jox sa Ibrahim mu présenté ganam ñi, ñu daal di wéy ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu sumb nii.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di ci jiital meññeefu Cheikh Moussa, te ñoom ñépp tey sëñ Modou Sakhir mi jiite seen délégation bi fi ñëw ci ay magam yépp, jox ko ci ndigal mu taxawee ko. Te loolu day mel ni rek mbir mu mën a doon ka ci Yàlla jox cër, Yàlla lay soob mu wane ko ca nam ko soobee. Loolu benn bunt la boo xam ne bi dana am tuuti lu ci leer balaa ñu jàll. Muy Cheikh Modou Sakhir mii, bu fekkee tànt bu mel nii ñu ngi ko fii door a def, Yàlla dogal moom mu ñëw jiite délégation bi jógee ko ci ay magam, dana fàttaliwaat ci démb dara, mooy yoon wi mu njëkk a teg tànkam fii ci Kaarang, booba sama taaw lañ doon tudd, te tey bu leeroon ak moom Buñ ko présenté kenn du leen xàmmee. Moom mu àndoon ak ay magam te gënoon caa ndaw ca ñi ñëwoon. At yi néew lool te niruwut sax ku bokk ci lim doon. Yàlla dogal doom jooje moom laa ko tuddee te mu ngi ci tànt bi. Kon turandooram booba tey waxuma la dara, waaye dem na ba yor na soxna ba am doom. Kon du asar, waaye jël ci li nga moom la, wala boog fàttaliwaat ñi waroon a fàtte. Kon alhamdulilah, mu neex ñu lool teñ nawloo ko, mu ànd ak njabootam. Borom dëkk ba nga xam ne mooy magam di Seex Aadama boole na ko taawam, ñu ànd ñëw teew fii. Ñi nga xam ne dañuy bokk ak ñoom pas-pas, ñi ci teew ñépp comme ni nga ko tuddee du jar ma di ci dellu. Cheikh Moussa Touré mii kenn la ci ñi nga xam ne jataay bu mën a xew ci kër gi jëmmam dana ca teew wala njabootam teew ca, te buñ ca teew yi danañ ci am cër boo xam ne seen yëfi bopp lay doon. Su defee kooku bu ma doon présenté du ma ko benn, ndax ba may waxee noonu naa ko yow même boo ñëwut du ma jàmbat, ndax ñi war a ñëw moom xam naa ne dana ñëw. Bis bi ba nga xamante ne xel nekk na ci bañ jàpp ne war na mën a nekk, la ma waxoon dama ne woon am na ñu ma Yàlla booleen ñoo xam ne faaw ma saytu seeni mbir door a mën a jël décision. La ci jiitu woon mooy ma ne njabootu daaru du ma teg sama programme ci seen bos. Kilifa yi nga xam ne ñooñu jege waa Mbudaay dañ caa gën a fës, ñooñu tamit sama programme du ma ko teg ci seen programme. Teg ca waa Mbuur nga xam ne dama bokk ci ñoom, ñu bokk ci man, du ma jël sama programme di ko teg ci seen bos. Kër gi yaatu na, programme yi mënuñoo ñàkk a teglante, waaye yii moom nee naa du ma jël sama benn programme di ko teg ci seen programme. Loolu moo waral yéexaay gi dem ne diggante bi ñu ko commencé jàpp ak léegi war na def 3 weer. Ci biir 3 weer yooyu bis bii dong lañ ci gisoon boo xam ne kenn jàpp ko. Kon loolu moo ko indi ci waxtu yi ñu toll nii. Te loolu man mooy sama priorité man. Nit ku nekk dafa am lu yell ci yow loo xam ne mën naa am mu ñàkk a yell ci keneen, waaye ku ne war nga am sa yelleefu bopp nga xam ne yaa koy téyel sa bopp. Kon man noonu mooy sama yelleef te maa koy téyel sama bopp. Bu defee nag gërëm ñi fi teew. Cheikh Modou Loum mi jógee ko Mburaay teewal na fi ñëpp. Cheikh Moussa Loum mi nga xam ne kenn la ci man, gannaaw bu mu amee ngànt yebal na soxnaam mu ñëw teesu fi. Ah, Souleymane Sarr mi nga xam ne sama doom la, ànd ak njabootam yëpp ñëw teew fi. Soxna Roqee mii nga xam ne kenn la woon ci njabootu Cheikh Ablaye Sarr, te tey Yàlla dénk ma ko mu ne ci sama keppaar, teew si na fi ak njabootam yëpp. Boole suñu wëllëre wii nga xam ne mooy sëñ Tamsir Coy, jóge ko fii ci Touba Ngale, te suñu amante doon démb, Yàlla di ko rafetal bisu tey bi. Ah, sa Moussa Kama mi nga xam ne doomam dafa bokk ci ñi saytu mbiri daara ji te am ngànt, te ngànt mooy dafa ne ci service boo xam ne du heure bu ko neexee mu jóg. Gannaaw bu mu ñaanee permission ba yaakaar ko, Ba démb lañ koy door a xamal ne du mën a antu ci semaine bi, ndax comme dafa bokk ci service sécurité, du waxtu wu ne la ñuy mën a jóg. Loolu mooy ngantam. Kon Cheikh Ibrahima Kebbe di doomu wóllëre, di sunu doom, doomu Cheikh Keba Kebbe, ñëpp ñëw ne ak ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi, di wóllëre, di mbokk, di dëkkandoor, jiital ci imaam bi nga xam ne mooy imaamu raatib bu dëkk bi Kaarang. Ci suba la fi teew, moo jiite njàngum kaamil bi ak i rakkam ak yeneeni mbokku sëriñ daaram bi lépp noppi. Sunu doom sëñ Xaasum Siise jógee ba Tuubaa, moom itamit ñëw teew si. Soxna Mariam Fall mi jógee ba Ndar, Cheikh Dum Tin yebal ko mu ñëw teew fi. Mbokk daara ji nag nga xam ne mooy mbokku Maslakul Hudaa, moom gox bu ne nit jógee ko na fa. Ñoom benn kuréel lañ, seen kilifaa ngi nii toog, waaye ñoom gox bu nekk ci gox yi am na ñu fa jógee ko ñëw daje ci, te jenn jëmm lañ. Kon loolu lu ñu yëg la te it bàyyi ko xel bu baax. Su defee nag jotaay bi, sabab bi mooy comme ni ko suñu doom bi waxee léegi, sabab bi du dara loo mooy beesalaat wala leeral. Waaw. Cheikh Moussa Xuma di doom ci sunu benn rakk bu ñu doon wax Serigne Xuma, doon jëwriñ ci daaray Cheikh Moussa Cissé. Moom mii mu di suñ doom, di wóolare, di kenn ci ñun. Ñëw na fi waaye dafa ànd ak njabootam yépp, te it léppam la àndal. Sëñ Alaaji Touré mi jóge ko Samba Gueye ak jëwriñ di daara ja nekk Samba Gueye ak mbokki taalibeem ya fa nekk yépp. Ñi fi teewoon ci bëccëg it am na suñu wóllëre bu fi ñëwoon ku ñëw Alaaji Faal te mu dëkk Kër Ayib, yendu feek ñun, waaye ngant lu jàmp moo ko fi jëlee. Sunu mbokk, sunu wóllëre, sunu xarit di Sirif Jóob dëkk Sirmang, nga xam ne sunu lépp la, yendu feek ñun ba nii mu ngi ci jataay bi. Koo xam ne suñu làmmiñ àggut ci yow it, jóge woo ci xel mi, waaye amaana làmmiñ mën naa tënk bu du àgg ci yow. Su defee kon ñu beesalaat sunu ngërëm ak sunu cant ci mbooleem ñi ñu dëkkal ak mbooleem ñi ñu bokkal pas-pas. Waaye di sant Yàlla bu baax ci li ñu Yàlla defal, te du lu ñuy sabablu, du lu ñuy sabablu, du pexe. Ndax Yàlla nam ay xoli jaam ñu jël cofeel jëmee ci yow, loolu pexe àggu ca, Yàlla lay sopp. Kon nag loolu danañ ci sant Yàlla bu baax, waaye di ñaan Yàlla it mu defal ñu ci tawfeex ba lépp ànd ak njëriñ, te it mu doon lu yaatu luy wéy ci barkeb borom bis bi nga xam ne moom la ñuy tudd. Te li tax ñu gën a bëgg daje yi am, dadi nit bu fekkee danga tudd aw turam ci béréb ci yoon, war na la tax nga di ko tudd mu niroo ak na mel ak wala boog la muy jëf. Waaye tudd turu nit ci béréb ba noppi di jëfee lu uute ak lam doon jëfee, mel nu uute ak nam bëggoon, loola ak tooñ la. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy tudd Cheikh Moussa te tudd ko rek ci lañu yaakaar suñu lépp nag, War nañu góorgóorlu ba lépp luy tax mu am gàkk te du àgg ci moom, loolu ñu moytu ko ci suñ bopp, waaye di ko moytuloo ñëppin nag. Su defee jotaay yu mel ni emale ci ay kàddu jafe na lool, ndax woote ñu uy si la nga noppi wala nga dumóoy wala nga gàntal, loolu bokkul ci li diine soxla, waaye bokkul ci li aada jullit soxla, maanaam li aaday jamono soxla. Kon loolu moo tax ñu yëkkati suñu kàddu di jaaraamaal mboolem ñi fi teew, di leen sant, di wax ne jataayu diine bu mu mën a doon, ka sabab jataay ba am war naa wane la tax, wala mu wax ko wala mu def ko. Ñett yi bu ci dara amut, loor na ñam woo, waaye tardel na leen ci bu mën a doon ak. Te loolu jamono jii ñu toll dafa mel ni moom lañ def priorité. Fexe ba mbooloo mi dajee rek, boo yëgee ne màbb na jëm ci yow nga daw na bujji. Ngir lan? Bañ nga ñu laaj la loo xamut, wala bañ nga leen a jox ci li nga am, kon bul woote. Kon nag Sëriñ Coy, ñu ngi lay jégalu bu baax, ndax kilifa bu amee yitte yu toll nii yi nga am te ñu xam ko, nga dagg lépp ñëw teewele si ñu ci bis boo xam ne bii bisu diine la. Loolu feeñal na sa taxawaayu démb, ñu ngi la koy sante bu baax, di la ñaanal Yàlla, di wax ne jataay bi ñun ñoo ko sàkku, ñoo la ci forcé it pour nga toog fi ba sànni fi ay kàddu, ndax mu doon njëriñ di barke boo xam ne daf fiy des. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo de sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu. Am